Sunu sëriñ Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu,
Tàngoor la am woon.
moom aw tàngoor la amee woon.
Ba ñu ko joxe ko
Ba tàngoor su ma daan dëkk ci Seex sax dafay tàqali ko sagoom.
ñu ndox ci baaj yi def ci ndabu nekk baaj daal ñu ci ndox def ko ci baaj.
Bu ñu wutee ndox def ko ci baaj,
Fay bu rëy.
Day baaj dafay nekk ndab lu rëy.
Yoon seen bi ci ndox mi
Cheikh na Tidiane fab ndox ma, bu duggee ca ndox ma
bu ci duggee dañuy dégg ndox bi baat baat bi baat.
da ngay dégg ndox ma muy yëngatu ndax tàngoor wa.
Tàngoor ñu koy waral ci yaram rek moo def noonu.
Te tàngoor wa nekkoon ci yaramu suñ sëriñ boobu Cheikh Tidiane moo tax ndox ma mu di yëngatu. Radiyallahu taala anhu.
Xam ne loolee suñu ca abal dara ñu ñëw ñëw.
Nga xam ne kon nag Seex dëgg-dëgg nag nañ xool kum abal dara rek ci yow ci loolu lu néew néew nag, ah faaw am loo niru Seex moomu nag, da koy niru ci yëpp nag, waaye bu ko niru fii dong bu defee ñu déedéet nag nañu bàyyi mu niru ko ci lépp. Loolu nag daal ci lu wóor mooy li am nag. Ba tax nag
Yéen yëpp daal xéwal la.
ñi am yëpp daal ñoo xam ni xéewal dong la.
Ñu ko yaakaare rek xéwal jooju
Xéewal googu nag fu ngeen ko mën a yaakaar seen xel lu mu rëy rëy, xéewal ga yaa ëpp na li ngeen yaakaar. Kon nag li mu war mooy rek ñuy wax rek alhamdulillahi rabbil alamin.
Nga xam ne faj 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 rek wérul. Bu ñu fajoo daal moom ba mu fajee fajal tàngoor ba tàngaay bi ba mu yàgg lool.
Ba mu fajee tàngoor ba mu yàgg lool,
Yonent bi
yonent bi maamam daal di koy feeñu moom Seex sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Ci dafa am
Mu ne Seex yow day li sa mbokk yi defee amul.
ku feebar nga tudd.
Yow Seex day sa mbokk yi ku feebar lañ la tudde. Yonent bay wax ak moom.
Ana alladi daxal fi zaati, ana alladi daxal fi zaati, ana alladi daxal fi zaati. Ana man sama bopp.
Yonent bi ni Seex man ci sama bopp
Maa la feeñ ci sa yaram yi.
maa la feeñ ci sa yaram wii,
Sama ci sa yaram yi dafa
sama ruu dugg ci sa yaram ba mu jeex tàkk.
bu sa xel ni ci wér feebar
Bu sa xel nekk ci jéem a wér, feebaroo bay jéem a wér.
alladi daxal fi zaati,
Yonent bi moo ni Seex ba mu jaaxalee nit ñi lool, mu ne ko Seex xamal ne feebaroo, man sama Muhammad sama ruu gi moo dugg ci sa biir ba jeex ci tàkk, bul yaakaar ne da ngay wér, feebaroo bay wér.
bokk na ci nga xam ne moom maa ngi koy dëgërlu
Sëriñ bi nee na bokk na ci li nga xam ne moom mi ngi koy dëgërloo te di leen ci bégal.
te di leen ci dugal. Sama benn xarit ci Ndar ñoom Mbay Caam.
Dafa am benn xaritam mu nekk Ndar ku ñuy wax Alxaaji Mbay Caam.
Xasee sama xasaay bi bari na ko di ko bind ci
Xasaayid sëriñ bi mu defar yi ci ëpp moo ko jëkk a bind siiwal ko itam.
Moom doom bu jigéen boo xam ne xale la, ñu ko jàng école.
Am benn doomam nag moom Mbay Caam moomu bu jigéen nag, doom ba di jàng école, xale bu jigéen bu ndaw la.
Ñu fanaan ci kër mag bi.
Mu nekk ci kër magam.
Fanaan
Dafa dikk fanaan ci kër magam benn bis.
ci ay ci yoon suuf yi.
Fii ci yoonu Tëngéej bi daal.
Bara joxaane mooy jëkkëram.
Baara Joxaane mooy di borom këram.
Ba xale ba fanaan bi ca suba si.
Ba xale ba fanaane ci kër ga ba ci suba sa.
Te xale bu ndaw la rek.
Te xale bu jigéen bu ndaw la.
Man ci man
Xale bu jigéen bu ndaw mooy wax de, mu ne biig damaa gént lu ma jaaxal lool.
xale
Te xale la sax dégguñ ko sax bu baax, ñu ne ko looy gént yow?
man daal dama génn.
Mu ni man daal damaa gént biig
Ci bu jaar ci benn toolu dër.
benn góor gu ma seen muy ñëw jaar ci toolu dër di ñëw wuti ma.
Gis mbooloo mbooloo ci ànd ak moom.
Mbooloo itam nga ànd ak góor ga.
Nee na gis mbooloo mi.
Nee na mu dégg ca mbooloo ma
Ñu kee di ñëw bi.
am ku ni kee di ñëw day,
Moom la ñu sol ruuxu ci xas.
am kenn ci mbooloo mi ni kee di ñëw day ngeen seen ci moom la ñu sol ruuxu Seex Seydi Ahmad Tidiane.
Xale ba xamul lu ruu xamul.
Te xale boobu jigéen boobu xamul lan mooy ruu, xamul kan mooy Seex itam.
Man.
Xale ba nag ba mu seenee mbooloo ma seen nit ka xamul nit ka kana, waaye ba mu agsee ba mu egsi ñu ne ko kee lañ ko sol, mu xool ko, ah kii de Pape Seydi Abbas Sall la, mooy sama sëriñ papa. Loolu la xale ba wax ci gént
Jaar bi ñëw rek.
Kon nag ci wóor dañuy xam ni te bañ a yaakaar ni ñu xam ni mbir mi am na fu mu jaar ba ñëw nag.
Yàlla moom wax na ko أنا الذي دخل في ذاتك، أنا الذي دخل في ذاتك، أنا الذي دخل في ذاتك، man maa dugg ci sa yaram.
Di Seex suñu sëriñ melee noonu ci ay melokaan bañ yaakaar ne daa feebar jaaxal ñëpp, luñ faj faj du wér. Maamam feeñu ko yonent bi ne ko Seex bul yaakaar ne da ngaa feebar, sa mbokk yi buñ yaakaar ne da ngaa feebar, Man Muhammad maa dugg sa yaram ba jeex ci tàkk.
Allahu akbar. Moo tax du wér.
Loolu ñu xam ne kon ñu xam ni am na ñoo xam ne nag du feebar, nekkul luy wér, day nekk ak yow rek.
Man nag yu demee noonu laa yaakaar rek.
Moom nag yu demee noonu rek lay yaakaar ci ay mbiram nag.
Am naa ngi tegtal yu bari.
Am na itam ay tegtal ci loolu bu baax a baax.
Nañ ko wax ci suñu xel dina dal rek.
Dafay koy wax rek nag pour mu dégg ko suñu xel gën a dal.
Alhamdulillah, li am daal moom sëñ ci moom taxaw moom jaxasoo noonu rek.
Li wër sax daal mooy li am mooy Cheikh Tidiane moo jaxasoo nun rek, lii daal moo am. Te Cheikh Tidiane dafa amoon tàngoor ba ndox mi bu ci duggee ndox ma di yëngatu ba jaaxle, maamam ne ko bu la jaaxle feebaroo.
Baal ma tuuti.
Am na
Boobu.